Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. National rek daw ñëw fii Dalifort seet si fi xale champion ndaanaan mu jëm la 21 at kan Ousseynou Laye, ndax tey ji ñu seet si ko muy Essa Maye. Essa Maye, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa Dalifort yëpp. Waaw, waa Casamance yëpp maa ngi leen di béggee, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di leen ne seen doom am na combat le 21 avril, incha Allah dañ koy jëli de.
Essa Maye, ñu gëjoon la gis bi nga bëree arène nationale, dañ la gëj a gis, xamuñ foo nekk ba nga ñëwaat fii di bëre.
Yee, dama amoon ay ndog-ndog, ay tolof tolof rek, parce que jour bi ma bëroon man ak Pambay bu Géejawaay numéro 2 bi ma ko daane, 3 jours laa si teg rek ñu jàpp ma, affaire manifestant, affaire Ousmane Sonko yi. Mais xëy na ndogal Yàlla la, mënuma si dara. Si laa jëlee combat ma perte boobu, maa ngi def kaso 9 mois laa fa def. Barki Alxuraan, billaahi, ma génne rek ma ne non, comme que maire bi daa sonn, xaaral ma jël benn avance ma fay si ay affaire. Mais ma ñëw rek mooy loolu, ma am defet. Mais bii moom bu soobee la suñu borom.
Jël bi nga génnee.
Kan laa jëloon sax? Xaw ma Nandi Fall, waaw, Nandi Fall numéro 2, waaw.
Kër Masar.
Defe naa ko, waaw.
Kër Masar nga dëgg.
Waaw, mais am nga rek lu Yàlla dogal la rek. Mais booy nii ñii nii du ma seen morom, barki Yàlla. Man Kirikou, man ak moom ñoo débutandoo, ñoo bërandoo benn saison, ñoo bërandoo. Mais xoola tey, xëy na tamit wërsëg la quoi, ak Yàlla suñu borom lu muy dogal. Mais weesu naa fii, kii du ma ak moom. Bu arbitre sifflé si lay xam ne du ma ak moom.
Nga def ñaata combat rek?
Man bi mooy sama huitième combat, deux défaites laa am.
Kan ak kan daan?
Kan moom ma daan? Si kii Nandi Fall ak Sok 2 ñoo ma daan. Waaw, kon kii moom aw ma lu may wax ak moom, comme que bés ba moom na dëggal boppam rek.
Ndax xam nga xale bi nga jël, Ndoxu Dex? Ndax xam nga Ndoxu Dex?
Waaw, maa ngi dégg ay rumeur, ku nekk di wax, ku nekk di wax, mais ñoom dañ maa xamul. Billaahi, lu leer laa la wax. Moom fu muy roote, man roote naa fa ba raw fa. Xam naa ko bu baax, xam naa léppam. Damaa toog rek ba bis ba rek ma ñëw jumloo ko daan dem ñibbi.
Nga jël xale bi moom déggagul muñal te bu jugee coo ko topp.
Man ñaata ñaata personne laa daan ñoo xam te ne dégguñu muñal? Boyloo bu mbus na bi ma koy daan arène nationale, dóor yu métti yi ba mu wadd bëñam bi, man maa ko def jaal boobu, man maa ko dindi. Dama ko dóor tëpp mu daw wone gannaaw, ñëw dem ardo, ñëw ma jàpp ko saa saaxe dem sama yoon. Kii nii xoolal, du ma ak moom. Bu arbitre sifflé si lay xam ne du ma ak moom. Man moom, yow mus nga gis gaynde buy ragal? Gaynde du ragal de. Billaa, man may doomu Casamance pire pire, di doomu Bignona, mëngu leen ba juure fël mëre kule ma kule. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Kafes, waa Kulaay.
Ana adversaire bi nekkul woon yow la moo nekk suwaa bi, Ndoxu Dex?
Non, Ndoxu de xëy na tamit waaw, parce que ay rumeur ñu ngi fa, ay booy bi nii, booy bi. Ma ne ko non, nañ ma ko jox ma corriger ko, parce que yàgg naa bëri ñoo xam te ne mosuñu daanu, ma daan leen ay ponkal. Kon tey jii ni du maa kii arbitre bu sifflé, billaay, lu muy wax ni du ko def, ay taxaw samp jaag xeex ak man.
Samp jaaga nga ne ko am Jóob mooy la indi Njaay.
Non, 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 billaay, kii damaa xam léppam. Kii góose bi, man maa man góose pire laa. Man xoolal xale yi sax dañuy naan booy yow góose pire nga, booy bëree del dóor góose bi. Góose kenn mënu ko fat. Kii fu ma ko ne tip bu daanul, Yàlla baax na.
Góose kenn mënu koo fat.
Non, non.
Ah, est-ce que amul ànd ak.
Non, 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 ko góose bi du ko combat am, seetaan naa ko, combat am du xeex. Te man yox gis nga man samay combat, man sama combat day métti. Man Non, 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 non.
am nga leen am at bii bokkul de sama.
Waaw, mais Yàlla baax na ba bés ba si lay comprendre. Kii doomu dëkk bi la de, doomu.
Ah, moom doomu dëkk bi la.
Non, non, bokkul de, borom tuulee tu ngay waxal.
Dama kaa laaj, mu ne ma amul dara lu muy tiit si yow, sa leen nga am si làmb ji muy wax comme nii dina bu subaa li fa neex moo koy def.
Billaay day soob. Kii de maa ko dàkk bëre, maa ko dàkk fecc, ambiance maa la dàkk bëre, dàkk la fecc, ambiance loo yaakaar maa la ko dàkk. Te dinaa la duma daan la, su ma la ko waxee gëm ko.
Waa Malika yow daa ñoom général Malika, ñoom Ahmed Boy Malika.
Déggalu ma ñoom a pare si lim bi général xamante nañ. Waaw, xamante nañ bu baax a baax. Fu muy dugg xam naa fa. Waaw, fu muy dugg bay génn man xam naa fa. Fu muy roote ca Casamance, kooku sama tons la. Moom xam na fu may wax bu baax a baax. Man awma lu may dellu ginnaaw. Damay daan booy bi ba pare ñoom fan la toj. Général daa toj. Général, yow général, man maa indi kaw Cissé numéro 2 mu daan ko premier tour 10 millions yu daaw. Barki Alxuraan, jëli bu rëy la ko daan. Non, général mi nañu may doo dara. Te su ma jàppee sa booy bi si yow laa jëm, général.
Kuy jéggi tax lu muy def dama génn si kii
Non, kii pare naa si kawam. Déggal ma, kii du ma tëdd sa bay xalaat kii. Billaa wallaay tallaay, man kenn xamewu ma ay dellu ginnaaw. Man sama combat day waaye sama combat day diire. Booy bi bu yóbbu na préparé falaa yëpp nga xam ne.
Premier grand combat nekk nii.
Waaw, moo nekk nii, moo tax ma fonk ko. Combat bi xoola tey suba sa fii bu tijjee sax damay ñëw dóor. Suba fii bu tijjee damay ñëw dóor. Aw ma lu may xaar parce que damay dóor trois séances laay dóor. Damay dem géej fajar, ñëw sangu, dem saal, Ñëw tëdd bay 18 heures ma dem écrit ba, su ma jógee écrit ba mu ñëwaat fii.
Fii ma la fekk nii, gis naa la ngay entraîné lu doy waar.
Non, dégg ma, combat bi maa ngi entraîné lu ma musul entraîné si combat bii nii.
Li ma gis fii nga koy tegu nii.
Yàlla baax na ba bés ba. Xam nga wax moom, wax dëgg Yàlla moom waroo teel a wax quoi, mais Yàlla baax na daal.
Waaye Ndoxu Dex fi ñu toll nii wàllu mobilisation ba du la si gagné.
Waaw, xam nga man moom bañuma loolu parce que non, waaw, dëgg la, parce que àdduna moom loolu la. Waaw, tey jii nii xëy na wërsëgam la, Yàlla moo ko jox wërsëg bi, kon man mënuma si dara. Supporter bañuma ko, waaw, Yàlla moo ko may loolu quoi. Man mais man Yàlla lu ma may maa ngi si sant Yàlla, mais ma xam ne jour ba moom du fa gis dara, muy supporter muy lépp, du fa gis dara. Man maay mobiliser lépp.
Mobiliser lu ëpp lu muy mobiliser moom.
Dégg ma, waa Casamance ñu ngi préparé pour ñëw sama combat bi, ñoo xam te ne mosuñu ñëw, mais ñu ngi préparé pour ñëw. Billaa wallaay, combat bi caaxaanewu ma ko de, barki Alxuraanu Karim. Bu jàppee ne man damaa caaxaan combat bi, mu ngi nax boppam. Booy bi dina bëre, dina xeex, barki leeru Alxuraan. Non, déggal ma, non, booy bi du xeexkat. Man sama combat, tapel sama combat yi nga xool, musuma annière min def amul sax. C'est man sama combat amul mbër buy ñëw di ma diriger. Man at bi day ne prix ma ñaan li ma ñaan ñëw diriger la, mais mbër nga diriger ma musul am. Tapel sama combat nga gis, kon du ma ak booy bi nii.
Ndoxu Dex li mu def Caatu Colobane, xanaa seetaan nga ko parce que Demba Ndiaye.
Caat Colobane ñaata yoon arbitre promoteur mu ngi koy woo, ñaata yoon promoteur mu ngi koy woo, mais xam nga rek jaru wax quoi. Mais Caatu Colobane dox nañ sama combat lu mot ay weeri weer, nangu ko mu dem jël booy bi. Moom sax moo tax ma jël booy bi, te booy bi dama koy defaral xoolaat keneen. Cité 205 ñu ngi fi, su ma daane booy bi si ñoom laa jëm. Non, fii damay génn.
Ndax mën nañoo xaar ko nga samp jaaga am Jóob indi Njaay?
Non, booy bi ñemee ko. Bu bëggee kay ñu teg suñu reliquat. Barki leerool ko, bu bëggee ak promoteur moom ak Yàlla suñu borom moomu tim moom, bu bëggee ñu teg suñu reliquat. Amul songu, taxaw ku nekk dëggal boppam, feex xeex. Billaay moom mooy daw, barki Alxuraan mooy daw. Dëggalu ma la de, man du ma tiit de, gaynde laa, gaynde, billaay wallaay. Man jour korité laa juddu. Jour korité man dam gaynde laa, yàpp rek laay dóor, mooy loolu. Booy séeréer bi mu ne ndama nga ngoog xani xamu, séeréer bi mu ne ndama nga ngoog xani xamu, paj paj ye toogam rek yàlla mbin jege di dina rooga ñaama kontaanam paax, billaay wallaay. Booy nje sofew pour mañ mata ngi lay Casamance noon de kay gak angi lati jaaron, angi lati kulaay, angi lati fëlmare jikes kule ma kule mangulen pour mañ mata ngi la woli on nane kay gak ba juure tout, billaay nji su ko su sosi sosi gange naam. Man dëkk yu bëri ñoo ma téye fu mu toll nii, kon aw ma caaxaan barki.
No lañ mën a gis.
Bii bu pire bi gaynde bi la, 100% waa Dalifort, billaay wala bii bu pire bi la. Ñun Dalifort fii amuñu tiitukaay, billaay wallaay taala. Ñun bu ñu tiitee xale bu ndaw sax, xoolal bu ñu jeekoo sax réel. Ñun fii amul tiit. Ñun Dalifort mbapat nañ fii, mbapat nañ fii ay 15 combats def naa ko Dalifort fii, musuma dégg mu ñël si mbapat. Ay ñoom bébé Modou Lo te mu ñu dëkk Parcelle, daan naa fa trois personnes waa Parcelle. Kon awma semaine passée avant kii damaa dugg Gambie, billaay wallaay taala, ma jël waaye ma jël tournoi bu riis. Gars yi
ñooñu ngay bëreel ak Ndoxu Dex duñ benn de.
Waaw, d'accord, duñu benn, ku nekk ak ni ngay bëree ak moom rek. Loolu moom bañ ma ko, mais su ma Maanaam man su ma ñëwee taxaw ma xool ay faaytam, damay xam ne fii laa koy daan, te fu ma ko jàpp day tëdd, billaay wallaay.
si doole.
Yow xam nga loolu sax. Waaw, maa ngi ànd ak non Dalifort an kay instant si combat kaaw lañ nekkagum quoi, combat kaaw gu ren lañ nekkagum. Léegi il faut ñëpp jàpp si, parce que xam nga rek kaaw suñu mag la quoi. Waaw, suñu mag la, te ñun Dalifort ñun ñëpp ñoo bokk, ñun ñëpp ay xale lañ, kon ñoo mun a jàppalante suñu biir. Waaw, di ko ñaanal Yàlla combat am bu mu jëm ni Yàlla ko ne Yàlla may ndam, ndam bu seddu guy. Après day indi yax bi ñoo jox ma ko, man ma sifaay booy bi. Booy non seen booy bi anglais bi la de. No this problem you don't know. Man kuy ndekkee spaghetti du ma daan de. Kuy ndekkee spaghetti du ma daan de. Booy bi spaghetti rek lay ndekkee. Booy ndekkee spaghetti du ma daan de, loolu amul de.
Toll nii li ñuy wax temps amul, dañ laa fekk si salle bi ngay entraîné sa, gis nañ li nga fi jot a def yëpp, que duñ la bàyyi nga tàggatoo rek.
Waaw, bisimilah, maa ngi nuyu waa Dalifort bu baax a baax, di nuyu sama coach si Dieng, sonn nañ si ñun, moom suñu papa la, coach si Dieng, aw ma fayam quoi, billaay. Sànq bi may ñëw mu woo ma téléphone, ma paas ko sama yaay, ñu waxtaan si ba waxtaan bu am solo sax, billaay wallaay. Ma xam ne aw ma fayam quoi, Dieng kooku suñu papa la. Di nuyu waa Dalifort bi yëpp, képp ku si am combat Yàlla may ko ndam, muy Kaaw Gorin, Kaaw Cissé numéro 2, Caatu Dalifort, Boy Loso numéro 2. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal, ay boro këndëng, waaw, ku lim juum. Mais moo wax la benn affaire, waa Casamance, waa Bignona ñu ngi préparé combat bi de. Combat bi gars yi caaxaanuñu ko de, billaay wala. Combat même sama yaay sax caaxaanu ko, inde mu yee ma, aca demal entraînement. Man ko non mère, gars yi ñëwaguñ. Mu ne eh jógal nga dem entraînement. Chaque jour moo ma yee fajar, ma julli ba pare joog a dem entraînement. Kon aw ma fayam. Di nuyu waa Jaaroon bu baax a baax.
Waa Jikes, waa Kuleman Kule, waa Bignona, mafia confiance, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mafia confiance, mafia Kawsara, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mafia Big Big Baye Fall, sama doom day, maa ngi lay bégee. Ah waaw, di bégee ñëpp, waa Dalifort ñëpp maa ngi leen di bégee. Waa Manguleen fi ma dëkk, waa Manguleen maa ngi leen di sant, waa Kulaay, waa Jaaroon, waa ba Juure, waa Fincok, maa ngi sant ñëpp. Waa Tambacounda, waa Njomba Saafu, combat yu miji kile Tambacounda. Waaw, e suge ko rek ña si wol pop combat yu miji kile. Ah waaw, Tekem pop Njombe Saafu pop. Waaw, xam nga dëkk yi nii, man dëkk yooyu laa am, dëkk yi ñoo ma wër, moo tax il faut ma nuyu dëkk yëpp. Ay càngo ci yëpp maa ngi leen di nuyu, càngo ji ngaabaar yëpp, bàyyi ma kenn, fël mëre yëpp muy jaaroon, bàyyi ma si kenn. Waaw, tebi yëpp muy tebi, waa tebi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Gëndu, waa Gëndu dañoo jàpp si combat bi. Xam nga waa Gëndu, usine bu nekk sama koñ, jàpp nañ si combat bi. Di nuyu waa Arom ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa bee, waa C, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoom ñëpp ñu ngi jàpp si combat bi bu baax a baax, ak waa B, ak waa C, ak waa K, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu ay ñoom kii ma kii, di nuyu sama gars yi am te ne ñoom laay toogal di liggéey, ñoom Libaas, ñoom Moussa. Waaw, di nuyu ñëpp daal, ku lim juum. Waaw, di nuyu Kaaw, di nuyu ñëpp. Waaw, Ousseynou laa def na kii bu rafet, parce que grand combat yombul, xale bu ndaw ñu lay jox ay grand combat, kon kooku daa bëgg nga am dara quoi, parce que ñun ay xale lañ, amaguñu dara. Kon tey jii nii moo ñu war a jàppale. Waaw, mu xam ñun ay xale lañ quoi. Waaw, tey lamb ji bu soobee Yàlla suñu lamb ji bu mu tëgg nii mooy dàkk lamb yëpp. Billaa wallaahi, loolu gëm naa ko, parce que booy bi ñu ne du aneer, te man moom képp ku ma xam ne sama moom avance rek. Non, li ma ko yóbbante booy bu yóbbu nga préparé bu baax a baax baax ak ñi la joola noonu de kay gak nja joola pire pire. Billaa wallahi, Casamance ni kine de, Bignona, Mangulen, Jaaroon, Kafes, Kulaay nje boni kine de kënu moom de.
Souleymane mu ngi noonu, comme ni koy waxee saa su ne, jour bu ne. Tey ñu ñëw fii salle bi seet si fi Essamaye, muy champion di ndaanaan, war a bëree le 21 diggante mag Ndoxu Dex. Ousseynou La production tëgg ko. Nee naa la waa Malika xaar leen ñu de, bu ñu jugee fii si yéen lañ jëm si, tout droit lay doon ba Malika.